Ñu dooree ko ak Tunkara, Mamadou Sy Tunkara bu 2STV la woon ay la yéwén temps yi mi ngi cib site. Dafa am lu mu waxoon, ay kàddu yu ma waxoon ci président Diomaye, daal di linkale lu bëree bëri ba ñëw sax ci Jean-Luc Mélenchon, wax yu bëree bëri, mu bëgg ko méngale daal ak projet bi gars yi yor ak niñ lënkaloo seen i mbir, ni mu lënkaloo mbiri góor jigéen. Ginnaaw ba mu ci waxee nag, loolu yi daal la daal di bindaat démb, ginnaaw bi mu jéggaloo daal président Diomaye ci li nga xam ni moom la ko waxoon ci lu jëm traité ko lu jëm ci wàllu recevoir maa am rencontre ci benn premier ministre bu Luxembourg daal, lam ca waxoon lépp moo ngi koy jéggalu, ndax jàpp na ni loolu yi mu waxoon lépp dara du ci dëgg, ndax nit moom bu jéggaloo rek mooy la ma waxoon kon amut. Ma jigéen kon lii di wane rek ni ku mel ni Mamadou Sy Tounkara ñu xam ko bu baax, mu dañu réer, bu dee ci làkkum tubaab am ñu ko nangul ni sori na ci lool, bu dee ci wàllu diine ji am ñu ko nangul ni moom it sori na ci lool. Kon nga boole ñaar yoo xam ne bu ko nit boolee di wax lu du dëgg kon waratu la, rawatina nga koy jëmale ci institution boo xam ne après la la ciy fekkaat mooy maa ngi jéggalu.
Waaw, sooy bu Mamadou Sy Tounkara moom, wax dëgg Yàlla, am na yenn yoo xam ne daf ko sax warul moom en personne. Te sénégalais yi nag dañ ko meree lu yàgg, daanaka loolu mi ngi bëgg def ay at, rawatina nag mu nekk nit koo xamante ne ni nitu média la, ngay wax xam lu baax xam lu bon. Am na yenn kàddu yoo xam ne sax bu ko nit dee yëkkati, moom ci jëmmi boppam war na def ay pexe ki jéego yu mu ko mën a recadrer. Rawatina nag ngay mu jëm ci wàllu président bu nga xamante ne ni dafa jiite li nga xamante ne moo di sénégalais yépp. Moom njuumte bi waru ko woon. Xam nga lu tax yaa ngi wax ne nitu diine la, nitu média la, loolu lépp dëgg la, mais yow su fekkee ne yow dañu la nommé woon nga nekk ministre conseiller président de la république bu fi jógee muy Macky Sall, nga ne yow da nga ko doon conseiller ci lu baax. Donc ku ñuy dem ba def conseiller rek, dëgg la gaa li ñuy wax naan nit ku dul juum ci àdduna amul, mais dafa am yoo xamante ne ni waratu la, parce que buñ la jëlee fal la ministre conseiller, te parce que dañu soxla sa xalaat, dañu gis ne yow mii kat li ngay wax lépp loo wax rek mën na nekk loo xamante ne luy jariñ Sénégalais yi. Tey jii nag moom bu mënee taxaw di wax ay kàddu yoo xamante ne ni man très franchement dégluwuma woon kàddu yi, mais bu ñu nee dafa ñëw bay excuser wu rek mooy que ne wax ji jéggi woon na dayoo te waru ko. Gis nga ay nit dinañu nangu di xuloo seen biir sax, mais bu dara desee lu dul nag lu jëm ci loo xamante ne ni àdduna moom lay wër, surtout lii nga xamante ne ni moom la ministre boobu ñuy wax ne moom moo nekk Istanbul waxoon, dafa wër àdduna ba ñuy wax ne président bi kat li mu ko tontu looluy ful la. Te gis nañ nit yi comme ku nekk ak interprétation bi nga ci am. Léegi moom nag waroon na am beneen taxawaay. Bu fekkee ne yaa ngi wax ni nitu diine la, li président bi wax kay daf si waroon a d'accord, parce que même bu ñu taxawalee diine dañu ne Yàlla suñu borom kat am na yoo xamante ne ni nanguwu ko ci diine l'islam, doomu jullit warul di comporté woon ni mel. Kon donc ban ñaawteef la ci gis ba muy mën a di craindre di wax si di président bi wax? Mais nag loolu lépp garaawul, nit moom su juumee su jégaloo dañ koy jéggal, mais nag bu mu nekk loo xamante ne nii daf koy répéter tout le temps, parce que lu ñuy wax su fekkee yaa ngi juum benn yoon nga nekk loo xamante ne ni yaa ngi koy répéter tous les jours rek, bu yàggee nit yi dañuy jàpp ne tayef la. Na ko jéggal rek mu jeex.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf Diop, mais kii bi pour fomp la, fompul lii.
Fii mag yow gën a ko fomp. Bu fompoo yàqu de.
Bu
Bu fompoo yàqu.
Fompul lii non mosuwaar bi ñu fi tegal.
Ma la ko jox kon.
Non, man sama bos ak nii fomp naa ko.
Ok, man baax na, fomp naa pare.
Ah, kon du fomp.
Fomp la de pour ñun. Pour ñun.
Ah, ñun.
Waaw.
Ah, loolu de doy na waar. Ndiogu, noo gisee Tunkara? Waxoon na ba linkale lu bari, maanaam vidéo am da cee jël temps nag. Def benn trajet boo xam ni daa bëggoon woon askan wi ni leen kat président ñii ngeen fal nii dañoo jegewoo ak borom ñaari tur yi. Gannaaw ba nag texte bi démb lañ ko gis daal ak jéggalu am ci.
Waaw, bon, le fait que bind na jéggulu, man damay faral di wax ne boo waxee tooñ, booy jéggulu waxaatal.
Booy jéggulu waxaatal.
Waaw, dangaa war a wax parce que am na ñoo xam ni mënuñoo liir lii.
Waaw.
Xamuñu ko te déggoon nañ la nga wax, dégg nañ la nga wax. Da nga war a defaat parce que boo gisee ci wàllu journaliste sax, boo tey jii bu ñu la waxalee ci benn page dara, booy ñuy démentir dañ koy bindaat fa ñu ko bindoon. Pour rek ña nga xam ni ñooy faral di liir yëf yi liir ko. Léegi nag bu fekkente ne bi man dama ñëw wax fii.
Ma gis ni juum naa. Bind jéggulu baax na. Waaye tamit toogaat ca béréb ba, delluwaat ca kii ya ne lii de waxoon naa ko fi. Waaye lii ma waxoon de, wax dëgg fa Yàlla, jubluwuma ci woon yàq. Waaye dama xamutoon. Waaye bi ma xamee, nangu naa ni juum naa. Maa ngi jéggulu kilifa yi nga xam ni ñoo jiite yëf yi. Day gën a rafet. Parce que am na koo xam ne munta liir, te bu déggee loolu dina ne ah, dina mën a gam-gam la ñaari vidéo yi ne ah, wax dëgg fa Yàlla de jéggulu na. Mais tey am na koo xam ni mën naa romb mbind mi sax te xamut lu mu.
Waaw, dëgg la.
Naan mbind mi moom lii lan la.
Dëgg la.
Waaw, donc loolu lenn la ci. Xam nga sooy bu Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy wuyoo ci turu boroom xam-xam. Nit ñi ne ay boroom xam-xam lañ. Boroom xam-xam nag du caagi ni li ñëpp xam ngay wax rek ñu ne boroom xam-xam.
Ah oui, lu war a dem.
Xam nga Tunkara li mu def, jàpp ma ni sax man njuumte la. Man damay jàpp rek ni tayeef la, parce que manipulation nit da koy def ci anam bu mu ko mën a defee. Parce que bir na leen ni tubaab yi ngay liggéeyandool, état yi, tubaab yu ca bari ñi ngi ci mbirum góor jigéen ñooñu.
Waaw.
Du caagi ni état Sénégal, état jëmmi état bi nga xam ne ñi koy incarné tey mooy le président Diomaye ak gouvernement am. Mën nañoo dalal ku ne, mais ci fulla ak fayda ca la nga xam ni mooy intérêt réew mi, ca la ñuy dalal nit ki.
Ndax état lañu yor.
Te xool président Diomaye wala nga xool gouvernement am, xool premier ministre am, xool ni ñuy doxalee. Bu dee yow da nga ne boroom xam-xam nga, boo xoolee nit ki war ngaa xam lim la waxut ci moom, war nga cee mën a xam lu bari.
Dëgg la.
Maanaam nga jàngat nit ki, war ngaa xam li mu wax, mais ak li ne ca gannaaw lim la waxut.
Ci ginnaaw la woon.
Ndax kooku war nga ko mën a gam-gamle di indi di ko di linke mbirum góor jigéen ci wetam.
Waaw.
Loolu boo ko defee da ngay manipuler.
Boo jàngatee dundam.
Waaw, boo jàngatee nit ki dundam, nga xool ko ay doxalinam, yow daf lay wóor ne la bu toogoon ak góor jigéen yi gën a kii ci àddina bi it, amut lu doy ni tarafatal ay ni loo xamante ni dana ko soppi ci ay ngëm-ngëm ak ay doxalinam.
War nga.
Comprendre?
Dëgg la.
Donc le fait que nag nga indi mbir mi, indiwaat ki nga xamante ni kii mooy Jean-Luc Mélenchon, waxaat ko, waxaat la nga xam ne mooy kii, ba noppi nga indi Macky Sall, ne Macky Sall nag waxoon na moom ne ci nguuram du ko fi daganal.
Mélenchon. Kooku kon yaa ngi def leneen.
Kon li ngay def yamatoo rek ci kii, mais dafa am fu bëgg a dugal nit ñi. Maanaam li gën a bon mooy Yàlla may la xel ak xalaat boo xamante ni da nga ciy jublu ngir réeral nit ñi di tappale. Loolu mooy li nga xam ne moom la. Maanaam nag li tax yëf yi échec mooy kam doon waxal bu waxutoon du même bu amee yaqin bu ko gisoo, même bu waxutoon publiquement du génn, gaw ma ni dina génn jéegul.
Si si.
Mais c'est que le fait que kam waxoon moo dem avouer publiquement moom, wax ni waxtaan naag benn chef d'état africain, lii la ma wax ci mbirum góor jigéen.
Waaw. Waaw. Mam jaaxal ko nan la ab chef de l'état di waxee lii.
Nan la chef d'état mën a comporter woon, man la mën a wax lii. Loolu du président Diomaye moo génn tontu ko, parce que bu ko tontu woon dañuy weddi. Mais kookoo leen dóor kurpañ, te du moom dong la dóor kurpañ. Am na ñeneen ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi fii ci réew mi, ay organisation yoo xamante ni taxaw nañ di wax.
Mais am na ay ay organisme yu waroon jóg.
Nga xam ne bu ñu dalalaan loo koo xam ne góor jigéen la, wax yi mu wax tey jii bi président dalalee koo xamante ni ki day wuyoo ci turoo ba léegi génnoo leen, déggoo leen ñu génn félicité président.
Waaw.
Kon mbirum góor jigéen ñoru leen.
Sama kuréel gi waa Jamra waroon nañoo génn.
Du ñu génn.
Sama xarit Oustaz Makhtar Sarr waroon naa wax.
Waaw, dañoo waroon a génn wax, mais duñu ko wax. C'est que pareen saay dafa am ñoo xam ni xeex mbir mi dara yitteelu leen ci.
Waaw, war nañoo wax de.
Maanaam seeni intérêt personnel mooy moom la ñuy jël di def yenn yi pression ci état, comprendre nga, pour mën a am leneen.
Waaw.
Loolu rek mooy seen jubluwaay.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mais bu fekkonte ne bi man damay xeex lii, ma dégg premier ministre bi wax, man maay njëkk a wooteem ndaje ne ah gars yi, daan naa fi woote ay ndaje de. Waaye bi la yoon nag sunu président dafa def jaloore ju rëy.
Waaw, ndax dafa résister.
Ba ONU. Mame Matar Gueye waroon naa génn wax loolu ne ba ONU yëkkati nañ kàddu ab góor jigéen bu bon ñëwoon na fi.
Est-ce que
Waaye président lii la ko wax. Ñi ngi koy sant di ko gërëm di ko féliciter ci taxawaay bii nga xam ne moo dem, mais duñ ko def. Lu tax defuñu ko?
Wax nga dëgg de.
Ah.
Wax nga dëgg de.
Te tey jii bu fekkoonte ne waaja nee na man ak président ba bañ waxtaanee am na ci ñu nangu yu ñu d'accord ba dinañ liggéey, mu yem foofu kese, daal ne am na ñu d'accord te liggéey, bu boobaa dañuy woote conférence de presse, ñoom ñëpp daal di taxaw daal ne liñ d'accord nañ ñu ko leeralal.
Waaw, wax nga dëgg de.
Parce que kii ab góor jigéen la, loolu la ñuy wax.
Wax nga dëgg de. Jean-Luc Mélenchon loolu la ñu waxoon.
Lu tere lu tere ñu def ko? C'est parce que xam nañ ni xeexuñu góor jigéen.
Jean-Luc. Alaaji, même premier soxla ñu woon premier ministre bi di génn, waaye discours président bi rek la ñu waroon a njëkk a saluer.
Salué wuñ ko, ñoom ñëpp kenn génn.
Waaw, daal ni président kat la mu wax fee dalal na xel.
Waaw.
Mais wax ko ba pare, premier ministre bi ñëwaat waxaat.
Faale wuñu mbir yi, xeexuñu benn góor jigéen. Bu ñu kenn benn ONG kii di ñu fattate.
Ah non, ñu ngi koy Alaaji, ñu ngi koy xeex nag.
Non, xeexuñu dara. Buñ doon xeex.
Dañoo juum tey rek. Non, dañoo juum rek, dañoo juum rek.
Xeexuñu.
Non, dañoo juum, ñu ngi koy Alaaji, ñu ngi koy xeex.
Xeexuñu. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Dañoo juum rek.
Artistes yi sax bu leen neex ñu sol seen ndoket romb leen buñ waxee dem parce que ñoo
Ah non non Alaaji, non, bu taxee nag benn Bu taxee benn artiste Dinañ la tàllal sa nuna la.
ci loolu ah non non fi mu toll nii. Non, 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 non. Billaay, xoolal boo dama lay wax leen sooy bu. C'est que dafa am loo xam ne boo koy xeex da nga koy xeex, da nga koy xeex mu nekk ngëm-ngëm. Ñu xam ni kii lii lay xeex.
Waaw.
Boo déggee loo xamante ni bii président yëkkati na ca ay kàddu wax ca, yaa ngi dégg, mu lekk loo xam ne bi dafa bokk ak yow combat bi, mais wax dëgg fa Yàlla nag taxaw saluer ko, tàcc ko, loolu dafa war. Léegi nag li tax saluer wuñ ko, tàcc wuñ ko, loolu ñoom la. Donc léegi ñoom nañ ñu wax lan la ñuy xeex. Lan la ñuy xeex. Bu fekkente ne bi dañuy xeex lii moom fa ca président toll, ñoom tollaguñ ko fa. Moo leen gën a sori ci yëf yi fop.
Dëgg la.
Waaw, kon léegi des defe naa ni le président wax moom des na ci askan wi. Ñu wane seen bopp. Ñu wane seen bopp ci naka? Mooy président la mu wax ba mu koy wax, xam nga loolu du campagne, xam ne waajee defalu ko campagne. Ba mu koy wax fan la ko waxee? Ca ONU la ko waxee.
Waaw.
Président génnul moom wax loolu de ah. Mais dane bu li ñu ëpp ci askan wi taxawee wax ne dañu bëgg ñu criminaliser ko, ma criminaliser ko.
Waaw.
Loolu nag ñu ngi koy xam ci élection yi di ñëw.
Incha Allah.
Parce que ña fi nekkoon moom indiloon nañ leen yëf yi.
Ñu bañ.
Ñu bañ. Ñooñu moom defe naa ni kon askan wi exclure nañ leen.
Waaw, toog nañ fi 12 ans.
Waaye ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñooy soog a falu, wax nañ ko ca suuf, wax nañ ko koo xamante ni kii sax mënoon na ko bañ a génne, te président doon peut-être nekkutoon sax koo xam ne moom mooy génn di wax lool. Kon donc lii du mbirum campagne. Kon képp koo xam ni jublu nga ci mbir yooyu, rallier jël te xam ni ñii ñooy ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo fi bëgg a tàggaleeg mbot. Donc defe naa ne fi mu toll nii ñoom Mame Matar dañoo waroon a daw gaaw campagne bu fekkente ni bii lañ doon wax dëgg la ci ñoom.
Est-ce que Campagne teelu?
Campagnal kii. Ah mais war nañu dem ci kii campagnal.
Waaw, mais bu mu tax na ngay na kenn solum ndoket. Dégg nga de, ma ne bu mu tax ngay na kenn solum ndoket.
Damay caaxaaneel, dama leen di wan rek ne leen caaxaan yi ñekk noonu. Donc fi mu toll nii pareen saay li leen gars yi di wax day mel ni loolu la rek, buzz dañuy wut rek.
Buzz.
Waaw, buzz rek Buzz rek la ñuy wut, wutuñu dara lu dul buzz.
ci état bi. Ay ja,